Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Je t'en prie.
Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah,
Elle voudrait vraiment le village pour voir sa grand-mère.
di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam.
Elle n'arrête pas de dire: je vous vois ma grand-mère et pleure et pleure, je vous vois ma grand-mère. Tu
Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daar ji yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ki njëkk a tàbbi ba ki mujj a tàbbi.
Des visiteurs?
Ginnaaw nuyu boobu nag nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen daaray sëriñ bu mag bi, te muy am àllarba bu jot ci waxtu wi.
C'est trop joli. Oui, je sais.
Tey nag dañuy ñëw ak yéen fii ci daara ji ci dénkaane bu am solo, bu solowu, bu am
Comment vas-tu?
solo lool,
Ça va?
te Sëriñ Tuubaa dénkaane woon ko.
Peut-être que j'ai mal posé ma question. Alors je pense que
Dénkaane bi mooy li Sëriñ Tuubaa dénkaane woon, wala la mu tere woon ñu jox ko jigéen ci wàllu can, te mooy dafa tere woon ñu joxe lu ëpp 200 dërëm, te loolu sax mooy ci àqi jëkkër ju womal.
je veux savoir les choses. Bien. Ça va très bien. Tu n'as pas arrêté de
Dénkaane boobu lañ leen bëgg a ñëwal, mooy faalamu
Tu n'as pas besoin de t'inquiéter.
anni nahaytu kulla man taallaqa biya
Tu m'as demandé pardon pour Tu vois?
ay yuxtiya imraatan sadaqan saidan ala 200 dirhamin fi xaqi zawji alxaniyi aw ala 150 fi xaqi gayri alxaniyi, faman araada albarakata walmanfaata falyaqif ala haadayni aladadayni, fa kullu man jaawasa fa sayalamu anna man faala ma shaa laqiya ma saa.
Maman, je l'espère, bien sûr.
Wa amma al azhaaru fala yumsiku almar'ata an zawjiha li adami tamaami sadaqiha aw yastaritu alayhi fiddatan faqat, wa li zawji an yu'tiyaha xayra fiddatin min urudin ka dabbatin aw maashiyatin aw raqiqin, walakin la yugawimuhu zawju wala al azhaaru, bal innama yugawimuhu al ajaanibu al udalaa, wa laysa lizawji an yatazawaja imra'atan uxra walaw raabihatan ila ba'da daf'ihi sadaaqa alladi qablahu wasalaam.
Divorcer avec maman ne pourra pas Vraiment, je ne serai jamais la première à divorcer d'avec mon mari. Je ferai pour fier de moi. Pour C'est
Dénkaane boobu ci lañ fas yéene ñëw tey ànd ak yéen ñu nafar ko.
Elle n'est pas encore revenue de l'école. On passerai avec elle.
Waxtaan wi nag nii lay tëddee.
Ces temps-ci.
Danañ njëkk a wax nas bi, ndénkaane bi fuñ ko mën a fekk.
Mon mari et moi êtes
Ñaareel ba, wuute yi xaw a am tuuti ci nas bi danañ ci ñëw.
Notre mari sérieusement.
Ñetteel ba, danañ jàng nas bi, texte bi danañ ko jàng, firi ko, firi yenn mufradaat yi, firi yenn baat yi, gën koo leeral.
De l'enfant.
Bu nu paree, 200 yi Sëñ Tuubaa dénkaane woon ne ku woomal bu mu ko weesu, ku woomalul 150, 200 yooyu dañ ko jéem a xayma ci jamono joojo loo ci mënoon a am, mooy jamono ji ko Sëñ Tuubaa di dénkaane, wala jamono yi nga xam ne mooy jamono yi mujj ci jamono Sëñ Tuubaa 1926 27, diggante boobu 200 yi lu mënoon a am.
Maman, ça va? Le garçon qui étudie. Il est à sa troisième année d'université. Si jeune que ça. Commencé très tôt. Oh,
Te dénkaane bi sëñ bi mu ko dénkaane ci at yu mujj yooyu la, ci atam yu mujjëm ci njaareem.
18 ans. C'est vraiment très tôt.
Léegi danañ xayma tamit 200 yooyu lu mu toll ci jamono jii bi dapt, 150 ba lu mu toll, 3000 yi sëñ Fallou digle woon moom itam, te wax nañ ne dénkaane boobu surut ci année 60 yi, moom itam 3000 yooyu tey bu ñu ko dee xayma ci xaalis bi ñu xaalis CFA bii, moom itam 3000 yooyu lu mu war a tollal.
N'apprends pas l'étranger à l'école. Junior est un très bon garçon. Voyager Que je que sont tellement mal. Se prendre en charge. Je les aide
Bu ko defee la ñuy wax 200 Sëñ Abdou Lahad it danañ ko leeral, wane ne Sëñ Abdou Lahad moom nas bii ma jàng léegi te Sëñ Tuubaa dénkaane woon ko, moom la jàng firi ko.
C'est très bien. Chance pour travailler.
Ba mu koy firi ba àgg ci ala faalamu anni nahaytu kulla man taxalaqa bi an yuxtiya imraatan sadaaxan saidan ala miatay dirhamin fi xaqi zawjal ganiyi, ba mu naan ala miatay dirham, bi mu koy firi la tudd 200, ñu yaakaar ne moom daa wax 200 jamonoom, te fekk moom nas bi texte bi lay firi.
Bien payé. J'ai déjà tout S'il te plaît. Oh, j'ai
Sëñ bi tudd ci 200, mu tudd 200, ñu naan 200 yi bàyyi laat, yaakaar ne moom dafa indi 200 ñu mu joxe ndigal ne moom buñ ko weesu ci tan.
tellement
Loolu it danañ ko leeral, leeral bu leer, Indi discours ba ban at la ko Sëñ Abdou Lahad def, discours ba Sëñ Abdou Lahad doon koy def, lam waxoon ñu indi ko incha Allah.
Oui.
Kon waxtaan wi noonu la nar a tëddee. Kon ñu daal di sóobu rek ci biir waxtaan wi. Ndénkaane bu am solo bi danañ ko fekk ci barab yi may bëgg a tudd. Boo demee ci majmuatun tastamilu ala baxdi ajwibati cheikh alqadim kaana lahu bi karamihi albaaqi alqadim wa cheyin min isharatihi wa baadi wasaayaahu li baxdi muridihi, ca paas 34 dañ ko fekk ndénkaane bii nga xam ne moom laa wax léegi, te mooy fa alamu anni nahaytu kulla man taxallaqa biya an yuxtiya imraatan sadaqan saidan ala miati dirhamin. Danañ ko fa fekk. Boo demee ci almajmuatu suxra te arrabitatul qadimiya lil baaxisiina wa daarisiin ñoo ko ñoo taxqiq diwaan bi ma tuddoon léegi, te mooy diwaan bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon, majmuatun tastamilu ala bahdi ajwati Seex Xadim, ñoom ñoo ko tartib, def ko taxqiq, def ko taaliq. Ñoom itam boo demee ci page 75 danga ko fekk ci buntub masailun fi nikaahi wa miqdaari sadaq, page 175. Boo demee ci diwaanul majmuati al mustamilati ala ajwibati wa wasaaya Cheikh al Xadim wa fatawihi alayhi ridwanullah, ci page 328, moom itam da nga ko fekk texte bi muy nas bi. Kon danañ ko fekk ci ñetti barab yooyu. Waaye danañ gisaat tamit ne texte bi, nas bi, yax bi, sëñ bi da ci diggale ku aju ci moom mu bañ a joxe jigéen can lu ëpp 200 dirham, ku umulul 100 dirham ak la ca topp yépp. Danañ gis ne 1971 sëñ Abdou Lahad fàttaliwaat na ndigal loolu, jàng texte bi ba noppi firi ko. Kon danañ ko fekk ci ñetti téere yi. Waaye danañ gis ne tamit sëñ Abdou Lahad jàngal na ko boppam, tari ko ba noppi firi ko. Kon ñeenti source mi ngi noonu. Kon mooy wane ne texte bi texte bu fiable la, texte bu wóor la, texte bu am delluwaay la. Kon dana wóor cëng ne lii ci Sëriñ Tuubaa la jóge, ci lu amul benn sikk sàkk. Bu dee jëmmu texte bi nag am na tuuti wute, danaa ko indi. Boo ñëwee ci texte bi nga xam ne moo majmuha bi nga xam ne moom la Sëriñ Abdou Lahad dajale woon, te Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ Souhaïbou bind ko, moom mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, fa alamu anni nahaytu kulla man taxallaqa bi ay yuxtiya imraatan sadaqan saidan ala miatay dirhamin, ala miatay dirhamin fi xaqi zawjil ganiyi. Moom loolu wax, sadaqan zaidan. Bu dee ci diwaanul majmuha al mustamilatu, diwaanul majmuha al mustamilati ala ajwati wasaaya Cheikh al Xadim wa fatawi alayhi ridwanullahi, moom fa alamu bi mu ne bismillahi rahmaani rahim, lam ci teg mooy fa alamu anni nahaytu kulla man taxallaqa bi an yuxtiya imraatan sadaqatan saidatan. Fa ñu wutee mooy bu si Abdou Lahad bi te sëñ Soxay, sa sëñ Abdou Lahad mu sëñ Soxay bind ko, moom an yuxtiya imraatan sadaqan saidan. Bu dee bee nag sadaqatan zaidatan. Bu dee almajmuhat suxra te arrabitul xadim yi ñoom itam tartib ko, taxqiq ko, taxliq ko, moom itam mook bii si Abdou Lahad dajale woon ñoo ko nuróole. Bu dee diwaan bi nga xam ne moom si Abdou Lahad dajale woon xikma boobu, bi mu waxee loolu dane aw ala 150 fi xaqi gayril ganiyi. Bu ko defee diwaanul majmuha al mustamilati ala ajwati Cheikh al Xadim, ala ajwati wasaaya Cheikh al Xadim wa fataawihi, moom aw googu indiwu ko. Bi mu ne an yuxti imraatan sadaqatan saidatan ala miati dirhamin fi xaqi zawjil xani, dane wa ala 150 fi xaqi gayril ganiyi. Donc moom indiwul aw ji, wa ala rek la def. Bu dee al majmuhatu suxra bi nga xam ne waa rabitatul xadimiya Ñoo ko tartib, taxqiq ko, def ci taaliq. Ñoom itam foofu am nañ ci wute, ndax ñoom biñu ne an yuhtiya imraatan sadaqan saidan ala miati dirhamin fi xaqi zawjil xani aw ala xamsiina fi xaqi gayril xani, ñoom baatub mi abi indiwuñ ko, baatub mi abi indiwuñ ko. Kon bu Sëñ Abdou Lahad bi dana tere naa, Sëñ Tuubaa dana tere naa képp ko aj ci man mu jox jigéen can lu ëpp 200 ci ko womal, ci ko womalul 150. Bu diwaanul majmuha al mustamil ala ajwati wasaaya Seex Xaadim moom itam aw gi rek la indilu, dana wax ala miatin wa xamsiina fi xaqi gayril ghani. Bu dee nag al majmuhatu suxraa bii nga xam ne ar rabitul Xaadim ñoo ko def, ñoom mi ay boobu dañ ko indiwuñ ko, dañ ne daal ku womal tere naa la nga joxe lu ëpp 200 dërëm, waaye nag ku womalul nag aw ala xamsiina wala ci 50. Kon day mel ni foofu wute googu moo ci am. La ci des nag lépp ñoo ko nuróole waat, xanaa biñ ñëwaatee ba ci fa man araada al barakata wal manfaxata fal yaqif ala haadayni al hadadayni. Bu dee xikma bi si Abdou Lahad indi woon, lam ci teg mooy fa kullu man jaawasa fa sa yaalamu anna man faala ma shaa laqiya ma saa. Bu dee diwaanul majmuha al mustamil ala ajwati wasaaya Cheikh al Xadim wa fataawihi, moom fa kullu man jaawasahu la def, fa sa yaalamu anna man faala ma shaa laqiya ma saa. La ca des it ñoo ko nuróole waat ñoom ñett ñëpp ba ci walakin laa yuqawwimuhu zawju wala al azhaaru bal innama yuqawwimuhu al ajaanibu al udala. Bu dee diwaan bi nga xam ne moom la Sëñ Abdou Lahad dajale woon te Sëñ Abdou Lahad sëñ soxna bind ko, walakin laa yuqawwimuhu zawju la def. Bu dee diwaanul majmuu ala ajwibati wasaaya, diwaanul majmuu al mustamilati ala ajwibati wasaaya Cheikh al Xadim wa fataawi alayhi ridwanullahi, moom li wax bal innama yuqawwimuhu al ajaanibu al udala walakin laa yuqawwimuha zawju wala al azhaaru bal innama yuqawwimuha al ajaanibu al udala. Bu weesoo loolu, feneen fa ñu wutiwaat rek mooy wa laysa li zawji an yatazawaja imraatan uxra walaw rabiatan ila baxdi dafhi sadaqa allati xablahu. Bu dee majmuha bi si Abdou Lahad dajale woon te si Abdou Lahad bind ko, moom xablahu la wax rek yem ca. Bu dee diwaanul majmuha al mustamil ala ajwati wasaaya Cheikh al Xadim wa fataawi, moom da caa yokk ila baxda dafhi sadaqa allati xablahu kullahu. Kon gis nga wuute yooyu ñu am ci nas bi ci. Kon wér na léegi ne sëriñ bi moom lii ci moom la jóge, ndax indi nañ leen ñetti source, indi nañ leen xikma bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon te Sëñ Abdou Lahad sëñ soxna bind ko, indi nañ leen diwaan majmuha al mustamil ala ajwati Cheikh al Xadim wasaaya wa fataawi. Waaye wax nañ leen tamit ne Sëñ Abdou Lahad jàngal na ko boppam ci mokkalam firi ko. Loolu danañ ci ñëw bu ñuy leeral ne Sëriñ Abdou Lahad waxul 200 jamonoom, waaye 200 yi sëñ bi bind ci lettre bi moom la doon wax ba muy wax. Nit ñi nag ñoo comprendre, jàpp ne 200 jamonoom la wax. Kon nañ ñëw ci texte bi ak ci yenn baat yi nga xam ne moom la ñuy firi. Sëñ bi dane bismillahi rahmaani rahim, faalamu, na ngeen xam yéen ñëpp ñu aju ci man, na ngeen xam ne faalamu anni nahaytu kulla man ta'allaqa biya. Yéen ñëpp ñi aju ci man na ngeen xam ne man Sëriñ Tuubaa, anni naka man Sëriñ Tuubaa, nahaytu tere naa kulla man ta'allaqa biya, képp ku aju ci man, képp ku aju ci man na xam ne man Sëriñ Tuubaa tere naa ñu jox jigéen can gu ëpp 200 dërëm ci àqi jëkkër ju womal. Faalamu anni nahaytu kulla man taxallaqa biya an yuxtiya imraatan sadaqan saidan ala miatay dirhamin fi xaqi zawjil ghani. Tere naa képp ko aju ci man mu jox jigéen can lu ëpp 200 dërëm ci àqi ku woomal. Léegi as-sadaq mooy lan? Mooy lim bi nga xam ne moom la ñuy jox ku jigéen bi, moom la ñuy jox ku jigéen ki Ci buñ koy maye, nga xam ne Yàlla moo ko farataal, ñu war koo jox ko jigéen ki, muy ak xam nga xam ne moom ko jigéen ki moo ko moom, lu ko ci soob la koy def. Asadaax mooy almahru, mooy li ñuy jox li ki bëgg a takk ndaw si, ñu war ko ko may, la muy joxe alal jooju ñu jox, loola mooy doon asadaax. Mën naa nekk mu xajjalan lu teew, mën naa nekk mu ajjalan. Moom can googu dafay tegtale Yàlla teral gi mu teral jigéen ci def gi mu def can googu muy xàq joo xam ne moom moo ko farataal moom suñu boroom ci ku góor ki, mu aju ci loosam, mu war koo jox soxna si. Bu la neexee nga ne asadaax huwa ma yalzamu daf'u lil marati fi nikaahi, mooy la nga xam ne dafa war ñu jox ko ku jigéen ci buñ koy takk. Bu la neexee nga ne aw huwa al maalul multasim lil maxtubati li milki xizmatiha. Alxuraan yi tudd na ko, moo wax wa Aatu nisaa sadaqaatuhunna nihlatan ci suratu nisaa yi, na ngeen jox jigéen ñi seen can, muy nihla ci ñoom. Ñu wax ne baatub sadaax gi ñu ngi ko jële ci as-sidq, ngir dafay tegtale dëggug xayma mukk jëkkër ji ci ndaw si muy labat, aw li sidqi zawjayni fi muwaafaqati sari. Baatub sadaaxa bii sëñ bi jëfandikoo, danañ ko tuddee mahr, danañ ko tuddee ak tawlu, danañ ko tuddee ajr, danañ ko tuddee nafaxa, danañ ko tuddee nixla bi kasri nooni. Kon loolu mooy as-sadaax. Bu la neexee nga naan as-sadaax mooy alal ji nga xam ne moom la ñuy jox ku jigéen ki ci sharia, alal ji sharia yoonal ñu war koo jox ndaw si ñuy takk. Bu la neexee nga ne as-sadaax maa yusamma lil mar'ati min al maali fi xaqdi nikah. Am na lu ñu wooye ne muxaddamu sadaax, am na lu ñu wooye mu aqiru sadaax. Loolu danañ ci ñëw, sëñ bi junj na ko ci biir texte bi. Kon loolu mooy as-sadaax. Bu la neexee nga ne as-sadaax bi fàtti saadi, bu la neexee nga ne as-sidaax bi kasri saadi, waaye jëfandikoo as-sadaax bi fàtti saadi moo gën a bari, moo gën a siiw. Kon gis nga baatu sadaax mooy loolu, mooy alal ji nga xam ne moom ngay jox ko jigéen ki ci bi nga koy takk, te moom mu moom ko man cee soppaxnikoo lu ko neex. Kon baatu sadaax ñëw na. Mu def nag az-zawjil ghani. Sëñ Tuubaa dana maa ngi digal képp ko aj ci man bu mu weesu 200 ci jëkkër ju amal. Nañ ñëw ci nag. Sëñ bi dane digal naa képp, tere naa képp ko aj ci man bu mu weesu can ci can alal ji ngay jox jigéen bul ci weesu 200 dërëm ci àqi ku wamal. Baatub 200 dërëm bi danañ ci ñëw xayma ci atum at yu mujj sëñ bi ca jaareem 200 dërëm yi loo ca mënoon a am. Bu ko defee xayma ko loolee 200 mënoon a am tey ji lu muy jar. Alxani yi ci lislaam mooy ku am lu mat nisaab, ku am lu mat nisaab. Nisaab mooy nga am alal joo xam ne mat na nisaab ba noppi mu am ci yow at ak ca war caa génn. Nisaab boobu bu dee ci or dem na ci 85 grammes, 85 grammes. Bu fekkee or bi ñuy wax 18 la, brut bi mi ngi jaar 20 000 benn gramme bi. Boo defee 20 000 fois 85 da lay jox 1 million 700. Am na beneen or boo xam ne 24 grammes la wala 22 grammes, 22 carats la, 22 carats wala 24 carats bi, yooyu dem nañ ci 30 000. Kon gis nga boo defee 30 000 fois 85, gis nga loolu it day bari. Il faut nga am nisaab boobu ñu soog a mën a jàpp ne Yow ku womal nga. Kon bu dee ci xaalis it, nisaab mooy nga am 200 dërëm, 200 dërëm. 200 dërëm yooyu bu ñu ko doon xayma ci jamono ji ñu nekk, dana jege 2 millions 100, dana jege 2 millions 100. Kon mi ngi noonu. Gis nga or bi nga xam ne mooy 24 carats bi ak 22 carats bi, boo ko doon xayma 85 grammes yi, benn gramme bu ci ne 30 000, dalay jox 2 millions 550. Kon boo jëlee bi gën a ndaw rek ci nisaab mooy 85 grammes yi, nga jël ko ci or 18 bi nga xam ne moom lañ gën a ëpp lu ñuy jëfandikoo fii, 20 000 fois 85 moo la jox 1 million 700. Kon day mel ne loolu ku ko amul rek yow bokkagoo ci ñi womal yi. Kon loolu yaakaar naa leer na. Mu ne waaye wala 150 aw ala miatin wa xamsina fi haqqi gayril xani. Koo xam ne nag yow bokkoo ci ñi womal, sëñ bi nee na tere naa la bul weesu 150. Lam ci teg mooy fa man araada al barakata wal manfaata fal yaqif ala haazayni al hadadayni adadayni. Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg barke ak njariñ na taxaw, na doytalu ci ñaari lim yii. Ku man boppam nga xam ne moom ku riis lañ koy wooyee, te mooy ki am nisaab, bu mu weesu 200 ci ndaw sax. Bu dee koo xam ne nag moom womalul, bu mu weesu 150 bi. Sëñ bi nee na ku bëgg barke ak njariñ, yaakaar naa mu tekki ne fa kullu man jaawasa fa sa yaalamu anna man faala ma shaa ma shaa laqiya ma saa. Sëñ Tuubaa nag nee na ku jéggi ñaari lim yi ma wax, woomal ba jéggi ñaar yi ma wax muy 200, wala nga néewal ba noppi woomaloo jéggi 150 yii, ku ko def fa sa yaalamu, xales naa xam ne ku def lu ko soob dajeeg lu ko naqari, ku def lu la neex dajeeg lu la naqari, ku def lu la soob dajeeg lu la soof. Lii nag menace la. Kon sëy yu bari yi tas yi ñu jàmbat ak jafe-jafe yi am ci sëy yépp ak ñàkk barke bi ak ñàkk njariñ yi, sëy boo gis kenn ku ne ma nga beru sa wet di xas moroom ja, jëkkër ja beru fee di xas jabar ja, jabar ja beru fee di xas jëkkër ja. Sëñ bi nee na kat la ko waral mooy ku def lu la soob dajeeg lu la soof. Sëñ bi dane bu ku womal bul weesu 200, ku womal bul weesu 150. Ku bëgg barke ak njariñ nag na yem ci, ku ko weesu nag na xam ne ku def lu ko soob nag. Sëñ bi jeexal loolu te mooy tere nag képp ku womal te aju ci moom nag la wax, ñi aju ci moom la wax de, ku ajuwul ci moom boolewul ci. Ku la man taxalaqa bi la wax, képp nag képp ku aju ci man, kon képp ku aju sëñ bi génnoo ci, waaye ku ci ajuwul nag yow waxul ci yow, waxul ak yow. Bul weesu ci can 200 dërëm boo womalee, soo womalul 150. Ku bëgg barke ak njëriñ na yem ci ñaari lim yi, ku ko weesu na xam ne ku def lu ko soob dajeeg lu ko soof. Wax jooju daal di jeex. Mu ñëwaat ci beneen mbir ne wa ama al azharu fala yumsiku al mar'ata an zawjiha li adami tamami sadaqiha aw yastiratu alayhi fiddatan faqat. Mu ne nag goro yax bu ñu téyee ndaw sax bañ koo jox jëkkëram ngir matuk can gi, ngir matuk can gi. Loolu danañ ci déggee ne kon 200 yooyu jamono yi boobu bari na xaalis la. Wala ñu ne ko, wala ñuy sartanteeg moom naan ko li ngay joxe xaalis rek lay doon. Wali zawji an yuxtiyaha xayra fiddatin min urudin ka daabatin aw masiyatin aw raqiqin. Jëkkër ji mën naa joxe can nga ci lu dul xaalis. Mu ne mën na ko joxe ci urud. Lan mooy al urud? Al urud bi dammil ayni wa ra'i al muhmalatayni jamu ardin bi fathi awalihi wa sukuni thaniyi wa daal mujamatan. Al urud mooy maa yuqaabilu naqda, mooy marchandise rek.
Lépp loo xam ne daal mën nga koo joxe, mën ngaa joxe xaalis ñu jox la ko rek, ci urud la bokk, ci marchandise. Sëñ bi joxe ci misaal ka daabatin, lu mel ne daaba, daamar, fasak ak yi lu demee, loolu mën nga caa joxe ci can ga. Aw machiyatin, jur, xar ak bëy ak nag, mën ngaa joxe ci loolu can. Aw raqiiq wala jaam, mën nga caa joxe can. Mu ne walakin nag laa yuqawimuhu zawju wala al azhaaru bal innama yuqawimuhu al ajanibu al udala. Nee na can nga nag buñ ko doon joxe ci marchandise, du jëkkër ji mooy xayma can googu, du goro yi ñoo koy xayma, waaye dañuy wut jàmbaar, dañuy wut ay jàmbur yu maanu, jàmbur yu maanu dañuy wut ñoom ñu xayma ko. Kon sëñ bi digle na ñu bañ a weesu 200 ci ku womal, ku womalul 150. Ku bëgg barke ak njëriñ na yem ci ñaari lim yi, ku ko weesu na xam ne ko def lu ko soof dajeek lu ko soof. Goro yi buñ téyee ndaw si ci ñàkk matut can ga, wala ñu ne ko can gi xaalis rek lay doon, mën na koo joxe ci lu dul xaalis ci marchandise yi, waaye moom jabar moom jëkkër ji du ko xayma, goro ga du ko xayma, ay jàmbur ñoo koy xayma. Mu ñëwaat ci beneen xaayida, mu ne wa laysa li sawji an yatasawaja imraatan uxra walaw rabihatan ila ba'da dafi sadaqa lati qablahu. Mu ne jëkkër ji nga xamee ne can gi daa am lu mu ci avance, loolu ñuy wooye muqaddamu sadaax. Muqaddamu sadaax daa am lu mu avance ci can gi, am nag lu mu dese, loolu mu dese moom la ñuy wooye mu axiru sadaax, nga xam dafay gàddu ci loosu jëkkër ji, du ko wàcc mukk. Nee na mu axiru sadaax ji nag ku ko amee doo takkaat beneen soxna, doonte ab jenteel la, lu dul dangaa joxe can la jiitu woon. Lii la sëñ bi indi ci dénkaane bii. Tere na képp ku aju ci moom mu bañ a joxe lu ëpp 200 can bu fekkee ku womal la, wala 150 ci ku womalul. Ku bëgg barke ak njariñ na yem ci ñaari lim yi. Ku ko weesu def lu ko neex dana dajeeg lu ko naqari. Ku ko weesu def lu ko soof, lu ko soob dana dajeeg lu ko soof. Goro yi buñ téye ndaw si bañ koo jox jëkkëram, bañ koo jébal, bu fekkee daa am lu mu avance ci can gi, am lu mu dese, loolu mu avance nag loolu la ñuy wooyee mu xaddamu sadaax. Bu fekkee daa joxe mu xaddamu sadaax, mu ne ah man kat joxe naa 100 yi, mu des yeneen 100 dërëm, wala man kat joxe naa sama loxo jot sama ginnaaw, joxe naa 100 yi dese 50. Goro yi buñ téyee ndaw si bañ ko jébal ngir can nga daa matul. Waaye yow ku góor ki tamit can gi nga dese te mooy yow jëkkër ji nga xam ne dangaa joxe can gi am loo ci bàyyi, yow sañootoo takk beneen soxna doonte ñeenteel la, lu dul dangaa mottali can gi. Mu ne can gi tamit goro yi bu ñu wax ne xaalis rek la, jëkkër ji mën naa joxe can ci lu dul xaalis ci marchandise yi, lu mel ne daaba, lu mel ne ak jur. Waaye nag bu ñu demee ba àgg foofu war koo joxe ci lu dul xaalis, jëkkër ji du ko xayma, jabar ji du ko xayma, ay jàmbur yu maandu ñoo koy xayma. Kon lii mooy texte bi. Léegi nag ñu war a ñëw nag ci mi atay dirhamin ci jamonoy Sëñ Tuubaa loo ca mënoon a am 150, 200 yi sëñ bi wax ne ku womal bul ko weesu, jamonoy Sëñ Tuubaa loo ca mënoon a am 150 bi, jamonoy Sëñ Tuubaa loo ca mënoon am. Bu ko defee ñu xayma loola nag, loola nga ca mënoon am jamono jooju la mu doon jar, ñu xayma ko jamono ji li muy jar, ñu mën caa sukkandiku nag wane ne kon 200 yi ci jamono ji lii lay toll insha allah. Bu dee ak Cheikh Mahamadul Fadil moom la mu waxoon, te yaakaar naa ci année 60 yi la dane woon ku am kàttan bul weesu ci ka ngay bëgg 3000, boo ko yéesee as lëf ci kàttan bul weesu 200 2000 Ci ngay bëgg. Buñ la lee dimbali nag 1000, waaye 3000 daal mooy lépp. 3000 sëñ Fall nag booba nag dara la, ndax boo xoolee li tàmbalee 63, 64, 65 ci gëstu yi ma def te gëstoo ko ci ñu daan jaay gerte te yore seeni facture, ñenn ñi ma teg sama bët ci seeni facture, ci ñu génneel ma facture année yooyu. Sama baay daana jaay gerte, sama rakki baay daana jaay gerte. Am na ko ñu wax Abdou Salam Touré, sama mbokk la nekk ci Kokki, daana jaay gerte. Ku ci ne gëstu naa ci ñoom ñooñu. Kenn ki nee ma depuis 1950 laa tàmbalee jaay gerte, ña nga yor it seeni facture. Gis nga 63, 66 booba boo yoree 4000 ba nga ci am bëri ko gerte, 4000 la bëri ko gerte doon jar. 100 kilos bi la tonu gerte doon jar, bëri ko gerte ma nga doon jar, tonne bi tonu gerte ma nga doon jar 20 000. Bu ko defee bërigo bi di jar 2000 francs. Donc kon day mel ni boo xoolee 15 000 francs yi Sëñ Fàllu digle woon ci jamono jooju wu mën nga ci am 750 kilogrammes, mën nga ci am juróom-ñaari bërigo ak genn wàll. Ndax day mel ne 20 000, 20 000 boo ko séddalee par ñeent, nga teg fee benn, nga teg fee, boo ko séddalee ñeent junni lay doon, xaaj bu ne junni lay doon, nga jël ñetti xaaj ya mu doon 15 000. Loolu mooy tolloog 750 kilogrammes yi, juróom-ñaari bërigo ak genn wàll. Kon ñu ngi noonu ba ci année 1967 dem 68, gerte gi dem na ba tonne bi dem na ba 15 000 jëm 1850, dem na ci diggante boobu. Waaye xalaa kulli xaal daal 20 000 yi boobu moom nga ci am 750 kilos gramme. Waaye boobu bu la neexee nga wax ne ci année 60 yi booba saako ceeb mi ngi jar entre 3000 jëm 3250. Waaye bu la neexee jëlal 3000 rek. Gis nga 3000 yi sëñ Fall waxoon, 15 000 yooyu boo ko divisé par 3000 dalay jox 5. Kon booba 3000 yi sëñ Fall waxoon ci année 60 yi mën nga cee am juróomi saako ceeb yu 100 kilos, mën nga cee am xaaju tonne ci ceeb, mën nga cee am xaaju tonne ci ceeb. Nañ xool léegi nag 100 kilos ceeb jamono ji may wax ak yow mi ngi toll ci 31 500, 6100 la saako ceeb 100 kilos bi jar benn ci ceeb bi. Boo ko divisé par 5 da lay jox 152 500, 30,500, 30,500. 1965 booba saako ciment mi ngi jar 325, saako ciment 325. Boo jëlee 15 000 nga divisé ko par 325 da lay jox 46 virgule nangam. Kon booba jamono sëñ Fallou 1965 boo yoree 3000 mën nga ci am 46 saaku ciment, saaku bu ne 325 nga am ci 46 saak, mu nekk ñaari tonne ak juróom benn saak. Fii may wax ak yow saaku ciment mi ngi jar 3250 fii ci Touba. 3250 multiplié ko par 46 dalay jox 149 500, fanweeri junni yi manqué téeméer. Xëy na boo jëlee virgule ba ma bàyyi dana mat 150 000. Kon ndekkee Sëñ Fàllu 3000 yëm digle woon ci jamonoom, soo ko doon xayma jamono jii dana jege 30,000 jëm kaw. Kon ñu xam ne jamono soppeeku na. 3000 yi sëñ Fàllu digle woon ci jamonoom, ci ku mën boppam, ci ku mënu boppam 2000, ku mënu boppam 2000. Kon mi ngi noonu, noonu la tolloon. Su ma ba gisoon a guddal danaa ñëw ci 2000 yooyu lu mu toll, junni boobu lu mu toll, waaye bu ñu xamee base bi rek ku def calcul bi dana daal di yomb. Xam naa kon damay ñëw ak yéen sëñ Fàllu ca waxam jooju.
Am na it loo xam ne.
Nee na am na it loo xam ni dafa xewoon
Sëñ bi nekk Njaay.
bi sëriñ bi nekkee Njaaréem.
Tubaab yi dañ ko wax ni ko.
Tubaab yi dañ ko waxoon ni ko.
Dañoo dikk ci moom ni ko.
Dañoo dikk ci moom ni ko.
Nguur gi dañoo bëgg mu dimbale leen 100,000.
Nguur gi dañoo bëgg mu dimbali leen 100,000.
Tubaab yi wax.
Moom la tubaab yi wax.
Te booba.
Te booba.
Xaalis wuute na ak léegi.
Xaalis wuute na ak léegi.
Barigo gerte ba neexee 20 dërëm lay jar.
Ndax booba bërigo gerte bu neexee 20 dërëm lay jar.
100,000 wala fi dañ daa wax naan gis junne ak gis junni ñooye.
Nee na booba 100,000 defe na, ndax wolof yi dañ daan wax ni gis junni ak gis junne yam.
Ñu laaj ko ca téeméer boobee.
Ñu laaj ca Ceerno nag téeméer booba. Sëriñ Tuuba.
Ca Njaaréem.
Ca Njaaréem.
Seet ko ba yàgg mu ne leen.
Mu seet ko ba yàgg mu ne leen.
Li ñu ma digal day du lool.
Liñ ma digal day du loolu.
Gaa yi nag ñu dox diggante moom tubaab bi nag.
Ñu dox digganteem ak tubaab bi nag.
Jaaxle ca lool.
Jaaxle ci loolu lool.
Naxanteeg moom.
Di naxanteeg moom.
Ñu xam nga ne am na ñu la ñu mën a layanxante yow ndax xam nañ fañ lay aw.
Nee na ndax nit ku nekk am na ñu xam fa ñu lay aw.
Te xam nañu sëñ bi alal defu ko muy dara.
Te xam na ni sëriñ bi alal defu ko muy dara.
Ko alal di ko sànni ci géej.
Ndax kuy fab alal di ko sànni ci géej.
Ak di gas pax di ko ca suul.
Ak di gas pax di ko ca suul.
Këram lakk, ñenn ñi fab di génne, moom muy fab di yóbbu ca sawaro.
Këram di lakk, ñii fob di génne, muy fob di dugal ci sawara wi.
Xam nga ne alal soxlawut alal.
Kooka xam nga ni soxlawul alal.
Wax ne lii la ko Yàlla digal.
Daf ni lii la ko Yàlla digal.
Ñooñee nag.
Ñooñee nag.
Di naxanteeg moom.
Di naxanteeg moom. Di naxanteeg moom.
Ñu leen kon nag dem leen ci kër gi.
Ba mu ni leen kon dem leen ci kër gi.
Ñu wàññi ko fa jox leen.
Ngeen wàññi ko fa jox leen.
Ñu wàññi loolee jox tubaab.
Ñu wàññi loolee jox tubaab ba.
Naa ba nag mu ne.
Gannaaw ba nag mu ni.
Ci dee la fa am na fi loo xam ne.
Kër gii de am na fi loo xam ni.
Bu ko Ceerno fekk woon du am.
Bu ko Ceerno fekk woon du am.
Waaye nag.
Waaye nag.
War kan wax ba mucc ci.
Ña war koon a wax ba mucc ci.
Dimbali ñu ko fi def.
Ñoo dimbali ñi ko fi def.
Xam ne moom kon day wax ne li mu wax rek, li ko Yàlla digal rek la ñuy def.
Nee na kon day wax ne rek li ko Yàlla digal rek la ñuy def.
Ko fekkoon du am.
Moo tax mu ni kon bu ko fekke woon du am.
Ba nga xam ne rek.
Nee na loolu nag dafa xam ne rek bisam ñëw na.
Ñàkk wax dara.
Mënees cee ñàkk wax dara.
Ma waxoon rek daaw.
Nee na ngir moom la ma waxoon daaw rek.
Suufewul.
Suufee wut. Ba ñu aajo woon di ko yëkkati.
Réeru itam.
Réeroo itam.
Di ko feeñ.
Bañ di ko feeñal.
Rawatina ni koo xam ne dañ lay askan ci moom.
Rawatina koo xam ne day amee askan ci moom.
Loo wax.
Ndax loo wax.
Mën na ko yëkkati mbaa da nga yëkkati sa bopp.
Day mel da koo yëkkati wala nga yëkkati sa bopp.
Te Alxuraan dana wax ne falaa tuzakku anfusakum.
Te Alxuraan nee na bu leen di sellal seen bopp.
Wala ne ñàkk sa bopp ku la lang-lang la ko gën.
Nee na wolof nee na ñàkk sa bopp ku la lang-lang la ko gën.
Waaye nag ginnaaw bisam.
Waaye nag ginnaaw bisam dikk na.
Moom dara rek.
Wax ci moom dara rek mënu la ñàkk.
Waaye tax loolu mu wax ko.
Nee na loolu rek a tax mu doon lu ci ñamal loolu.
Kon mi ngi noonu, 200 sëñ bi waxoon mi ngi noonu. Ci 1926 ku am 200 mën nga ca am une tonne gerte, ku am 150 mën nga ca am 750 kilogrammes gerte, te mooy juróom-ñaari barigo ak genn wàll. Campagne ren bii 2019 2020, ku am 210 000, 42,000, mën nga caa am une tonne gerte. Ku am 157 500, te mooy téeméer, mooy 31,500, mën nga ci am juróom-ñaari barigo ak genn wàll. Sëñ bi nag nee na ku woomal bul weesu 200 yi. Ah, ku def lu ko soob dajeeg lu ko soof.
Ki yoomulul bul weesu 150. Ku ko weesu def lu ko soob, ah ndajeeg lu ko soof. Yaakaar naa li ñuy jàmbat ci sa yépp, ñàkk jëfee ndigalu sëñ bii bokk na ci. Sëy yi ñàkk njariñ yeeg, sëy yi ñàkk barkeeg, sëy yu gaawee tas yeeg, lépp rek mi ngi juddoo ci ñàkk a jëfe ndigalu sëñ bi, ndax sëñ bi la cee joxe menace. Te li ci daw yaram nag mooy ndénkaane bi sëriñ bi murid yi ñi aju ci moom la ko adressé, te kenn jëfewu ko. Dafa daw yaram. Lii sëñ Tuubaa bind ko, bu fi sëñ bi jógee léegi ñaata at la, ba léegi mënuñu koo jëfe. Sëñ Fallou wax na ci, sëñ Blaat wax na ci, mais ba léegi comprendre ñun, comprendre dafa mel na ñun murid yi comprendre ñu texte bii sëñ bi jëmale ñu ko. Kon loolu laa doon wax ci 200 yi, nuñ ko mën a xaymaa ci jamono ji. Kon leer na ne 200 yi moom mooy 210 000, 150 yi mooy 150 500. Léegi nag mën nañoo continuer di ko xayma ci gerte. At mu jot ñu xool tonu gerte la muy jar, ñu génne ko ci. C'est facile comme bonjour. Man de xam naa ñoo xam ne nii, xam naa ñoo xam ne nii, xam naa ñoo xam ne depuis ñu xamee ni li Sëñ Tuubaa digle nii la toll ba baag léegi soxna suñ jël weesuñ ca loola. Bala ngeen a sori, bala ñoo sori ci ngoro ba la ñuy wax ne man kat ndigal Sëñ Tuubaa lii ci laay dox, boo ci mënee ànd ak man ñu dem, boo ko mënta ànd, buñ ci mënta déggoo nag nga dem ma dem. Te teewul kooko noonu ma nga yor ay soxnaam di leen teral. Kon ndigal li buñ ko comprendre dëgg dëgg dëgg, dëppale ko jamono, mënees na koo jëfandikoo. Sëñ Tuubaa du digle luñ mënta jëfee. Ñun ñoo gàttañ la bañ a xam mbir mi dëgg dëgg lan la, waaye Sëñ Tuubaa du digle luñ mënta jëfee. Kon foofu doy naa yem ci li ma doon wax ci wàllu 200 yi ak 150 yi. Nañ ñëw nag ci ñett. Bu dee ak Cheikh Mahamadul Fadil moom la mu waxoon, te yaakaar naa ci année 60 yi la dane woon ku am kàttan bul weesu ci ka ngay bëgg 3000. Boo ko yéesee as lëf ci kàttan bul weesu 200, 2000 ci ka ngay bëgg. Buñ la lee dimbali nag 1000, waaye 3000 daal mooy lépp. 3000 sëñ Fall nag booba nag dara la, ndax boo xoolee li tàmbalee 63, 64, 65 ci gëstu yi ma def te gëstoo ko ci ñu daan jaay gerte te yore seeni facture, ñenn ñi ma teg sama bët ci seeni facture, ci ñu génneel ma facture année yooyu. Sama baay daana jaay gerte, sama rakki baay daana jaay gerte. Am na ko ñu wax Abdou Salam Touré, sama mbokk la nekk ci Kokki, daana jaay gerte. Ku ci ne gëstu naa ci ñoom ñoo ñëw. Kenn ki neen ma depuis 1950 laa tàmbalee jaay gerte, ña nga yor it seeni facture. Gis nga 63, 66 booba boo yoree 4000 ba nga ci am bëri ko gerte. 4000 la bëri ko gerte doon jar. 100 kilos bi la tonu gerte doon jar, bëri ko gerte mu nga doon jar, tonne bi, tonu gerte ma nga doon jar 20 000. Bu ko defee bërigo bi di jar 2000 francs. Donc kon day mel ni boo xoolee 15 000 francs yi Sëñ Fàllu digle woon ci jamono jooju wu mën nga ci am 750 kilogrammes, mën nga ci am juróom-ñaari bërigo ak genn wàll. Ndax day mel ne 20 000, 20 000 boo ko séddalee par ñeent, nga teg fee benn, nga teg fee, boo ko séddalee ñeent, junni lay doon, xaaj bu ne junni lay doon. Nga jël ñetti xaaj ya mu doon 15 000. Loolu mooy tolloog 750 kilogrammes yi, juróom-ñaari bërigo ak genn wàll. Kon ñu ngi noonu ba ci année 1967 dem 68, gerte gi dem na ba tonne bi dem na ba 15 000 jëm 1850 dem na ci diggante boobu. Waaye xalaa kulli xaal daal 20 000 yi boobu moo nga ci am 750 kilos gramme. Waaye boobu bu la neexee nga wax ne ci année 60 yi booba saako ceeb mi ngi jar entre 3000 jëm 3250. Waaye bu la neexee jëlal 3000 rek. Gis nga 3000 yi sëñ Fall waxoon, 15 000 yooyu boo ko divisé par 3000 dalay jox 5. Kon booba 3000 yi sëñ Fall waxoon ci année 60 yi mën nga cee am juróomi saako ceeb yu 100 kilos, mën nga cee am xaaju tonne ci ceeb, mën nga cee am xaaju tonne ci ceeb. Nañ xool léegi nag 100 kilos ceeb jamono ji may wax ak yow mi ngi toll ci 31 500, 6100 la saako ceeb 100 kilos bi jar benn ci ceeb bi. Boo ko divisé par 5 da lay jox 152 500, 40,500, 40,500. 1965 booba saako ciment mi ngi jar 325, saako ciment 325. Boo jëlee 15 000 nga divisé ko par 325 da lay jox 46 virgule nangam. Kon booba jamono sëñ Fallou 1965 boo yoree 3000 mën nga ci am 46 saaku ciment, saaku bu nekk 325, nga am ci 46 saak, mu nekk ñaari tonne ak juróom benn saak. Fii may wax ak yow saaku ciment mi ngi jar 3250 fii ci Touba. 3250 multiplié ko par 46 dalay jox 149 500, fanweeri junni yi manqué téeméer. Xëy na boo jëlee virgule ba ma bàyyi dana mat 150 000. Kon ndekkee sëñ Fallou 3000 yëm digle woon ci jamonoom, soo ko doon xayma jamono yii dana jege 30,000 jëm kaw. Kon ñu xam ne jamono soppeeku na. 3000 yi sëñ Fallou digle woon ci jamonoom, ci ku mën boppam, ci ku mënu boppam 2000, ku mënu boppam 2000. Kon mi ngi noonu, noonu la tolloon. Su ma ba ñu soon a guddal danaa ñëw ci 2000 yooyu lu mu toll, junni boobu lu mu toll. Waaye bu ñu xamee base bi rek, ku def calcul bi dana daal di yomb. Xam naa kon damay ñëw ak yéen sëñ Fallou ca waxam jooju.
Sëy yii.
Soloy sëy yii.
Képp ko ci xam ne.
Képp koo ci xam ni.
Am nga kattan.
Am nga kattan.
Bul weesu 3000 ci ka ngay bëgg.
Bul weesu 3000 ca ka ngay bëgg.
Boo amee kattan.
Boo amee kattan.
Boo yéesee lëf nag, boo yéesee lëf.
Bu ko yéesee lëf nag.
Boo yéesee lëf.
Boo yéesee lëf nag.
Ci kattan.
Ci kattan.
2000.
2000.
Boo xamee ne dañ lay dimbale.
Boo xamee dañ lay dimbale.
1000 rek.
1000 rek.
Ñett yi daal mooy lépp.
Ñett yi daal mooy lépp.
Dañ bàyyi puukare mi.
Nañu bàyyi puukare bi.
Ak ngénte yi ñuy def.
Ak ngénte yu rëy yi.
Nañ ko bàyyi.
Fi may jeexale nag mooy li ñuy wax 200 baylaat. 200 baylaat yi ñuy wax, foofu laay di jeexalee waxtaan wi. Ñu bari dañoo yaakaar ne Sëñ Abdou Lahad moom dafa digle woon 200 CFA yi mu jamonoon teel, te demewul noonu. Danaa ko argumenté, danaa ko leeral ba ku am xel te ak insaaf ne ci yow, sérieux ne ci yow, da nga xam ne lii moom lu wér la. 200 yooyu Sëñ Abdou Lahad tudd, Sëñ Abdou Lahad mi ngi ko tudd ci waxtaan wi mu doon def, bi Sëñ Abdou Lahad defoon ngir fàttali ndigali Sëriñ Tuubaa yi aju ci can ak leeral gu jëm ci ñuy tuddoo yoon wi di wëndeelu ci réew mi. Waxtaan woowu Sëñ Abdou Lahad mi ngi ko def ci atum add sasin 1391 ci gàddaay bi, 1391. Loolu du soreek 1971.
Damay indil wax ja ni mu ko waxee laa leen ko indil insha Allah. Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne: assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit ñëpp, yéen mbokki murit yëpp, maa ngi leen di jottali ab nuyoo, di leen jottali ak cant itam. Am nag waxtaan woo xam ne maa ngi ko jëmee ci sunu mbokk murit yi, ngir waxtaan la woo xam ne ni mel ne noo ko gën a jagoo, ngir damaa gis loo xam ne rafetut, te it seet naa ko it lu mu mën a doon, lu mën koo xam lu dul rekk pexem seytaan rek laa ko mën a jàppe. Loolu la ci njëkk moo di asgor daal dafa amul lu muy kàddoom. Bu xasee wax ne doyloo naa la, jàpp naa la, loo ma digal danaa ko def, loo ma tere danaa ko bàyyi, loola di lu wér ci moom. Ba ñu atte ko ca ba noppi nag, ba ñu atte ko ca ba noppi, te nag kooke nga xam ne moom nga doon waxanteel kaddu yooyu digle loo xam ne ndigal lu wóor la ko def, lu leer naññ, ñëpp maasa ci nekk tegg fi suuf, kenn jaaratu ca faf. Man daal mun ma koo jàppe mukk leen lu muy pexem seytaane ci boppam. Te Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñu bokk yaakaar ñun ñëpp, dafa am lu mu digle, dafa am lu mu digle woon loo xam ne ci wàllu denc la ko digle, dafa am lu mu digle woon loo xam ne ci wàllu denc la ko digle woon. Bi mu ko diglee itam daf ko bind may ñëpp, ñëpp gis ko. Boo ko fàttalee dana am ñu ko fàttali ko, dana ci am nag, dana ci am ñooñ nag xam naa ne xëy na sax fii la ñu koy mës a déggee. Loola nag li mu santaan it su ma yeboone ne noonu lañ ko teg fi, noonu lañ ko tegee fi suuf. Loola nag ku defee ne lu wóor la yaa ko defee, waaye yaa ko defee, waaye man daal defewuma ko. Nit daal nga jàpp ci moom sa yaakaar jëpp nga weer ko ko, mu digal la ndigal lu dëgg gu maasale ndigal, nga maasale ndigal lépp teg fi suuf, te defe ne yaa ngi ci lu wóor. Loolu daal ku ko defee yaa ko defee, waaye man defewuma ko. Li mu diglu woon nag te diglu woon ko ci wàllu denc, danaa leen wax wax ji ngeen dégg ko ni mu ko bindee ci loxoom, dinaa leen ko tekkali ci wolof. Dafa wax ne: bismillahi rahmaani rahim, faalamu anni naxaytu kulla man taxalaqa biya an yuxtiya imraatan sadaqan saidan ala miati dirhamin fi xaqi zawjin ghani aw ala 150 fi xaqi zawjin gayri ghani, faman arada albarakata walmanfaata falyaqif ala hadayni aladadayni, fa kullu man jaawasa fa sa yalamu anna man faala ma shaa laqiya ma saa. Wa amma al azharu fala yumsiku almar'ata an zawjiha li adami tamami sadaqiha aw yastaritu alayhi fidatan faqat, wa li zawji an yuhtiha xayra fidatin min urudin ka dabatin aw masiyatin aw raqiqin, walakin la yugawimu zawju wal azhar, bal innama yugawimuhu al ajanib al udala, wa laysa li zawji an yatasawaja imra'atan uxra walaw rabihatan ila ba'da dafi sadaqa allati qablahu. Tekki ne te loolu mooy dafa wax ne tere naa képp koo xam ne aju na ci man mu def ak can jigéen lu ëpp 200. Tere naa képp koo xam ne aju na ci man mu def ak can jigéen lu ëpp 200 dërëm. Kon sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Lahad bi muy wax 200 dërëm yooyu day firi leetar bi sëñ Tuubaa, day firi dénkaane bi sëñ Tuubaa dénkaane, moo tax mu tudd 200 dërëm yi, waaye tuddutoon 200 jamonoom. Daal ci teg ne ak 50 ak 150 ci àq koo xam ne dese ngaa womal. Mu leer leen képp koo xam ne soxla nga barke ci li ngay def wala nga soxla ci njariñ, na nga yem ci 200 yooyu yii mu wax, na nga yem ci 200 yii mu wax, mooy Sëñ Tuubaa waxoon. Kon loolu leer na. Képp koo xam nag, képp koo xam ne jéggi na ko nag, xalas nga xam ne ku def lu la soob da nga dajeeg lu ñaaw. Dellu wax ne goro itam bu ñu téyee mukk jigéen ji ndax digganteem ak boroom këram ngir ñàkk a matuk can ga. Bu ñu ko sartal it ne ko lim boobu xaalis rekk lay doon. Jëkkër ja sañ naa joxe lu dul xaalis ci xeeti marchandise yi nekke daaba ak lu ni mel, waaye nag du ko xayma moom jëkkër ji, goro yi it duñ ko xayma. Jaambur ñu maanu lañuy seet ñu xayma ko. Jëkkër ji itam amul war a gor amati seneen soxna, donte ab ñeenteel la sax Ndare gannaaw mu joxee can gu njëkk ga googu nga xam ne waroon na ko ci kookee ñu ko mayoon. Mu ne loolu nag muy loo xam ne lii mbindoom loxoom la ko bind wàcc ko fi. Mu ne wétt, mu ne wétt, te bu ma ko waxee ak léegi kenn xamul kañ la, te gisuma daal ñu di ko jëfe. Ma di leen yëgal ne nag ku saw fit may jëfe leneen, bu yeboo nga bu yeboo di ko jëf. Man daal yaakaar nit topp ci moom, doyloo ko, def ko muy sama layu ëllëg, mu digle loo xam ne lii ndigle gu wér la ko digal, may def leneen ba loolu, may def leneen ba loolu, man daal sama fit mayuma ko. Kon nag ma di leen digal ne képp koo ci xam ne kii ci ndigalam nga bëgg a ne, da nga fi weesu woon, ndeem am lënt taxoon nga def ko, ndeem topp na taxoon nga def ko, ndeem bañ a xama taxoon nga def ko, nga tuub ko te fas yéene nag li des ci sa dund nga bañ a cee def lenn, nga bañ a caa def lenn tëyroo lii mu santaane, mu santaane lool. Loolu daal moom mooy loo xam ne nii ñor na ma lool. Bëggoon naa it ngeen xam ko. Képp koo xam ne kii nag am nga beneen xalaat bu juyoog lii mu santaane nag ba di ko doxal ci sa kër wala ci sa njaboot, ku mu ñaan naa la bu ma ko yëgal, bu ma ca boole, doonu ma ca dara te du ma ca doon dara it. Loolu laa leen bëggoon a xamal. Kon gis nga Sëñ Abdou Lahad wax jii la waxoon, wax ne. Kon gis ngeen ne Sëñ Abdou Lahad mi ngi nii, ndénkaane bii ñu doon waxtaane tey moom la ñëw wax ko ni ko sëñ bi waxee ci arab, firi ko. Ndax dafa wax ne li mu digle woon nag te digle woon ko ci wàllu denc, danaa leen wax ji, danaa leen wax wax ji ngeen dégg ni mu ko bindee ci loxoom, danaa leen ko tekkil ci wolof. Ba mu koy tekk, ba mu waxee wax ji nag ba ne fa alamu anni naahaytu kulla man taallaqa biya an yuhtiya imraatan sadaqan saidan ala miati dirhamin fi haqqi zawjin ghani. Ba mu koy firi dafa wax ne, te loolu mooy dafa wax ne tere naa képp koo xam ne aju na ci man mu def ak can ji, mu def ak can jigéen lu ëpp 200 dërëm. Léegi nag nit ñi ne 200 bàyyi laat jàpp ne 200 1971 la, te fekk bokkut ak loolu. Moom texte bi doo nga doon firi tudd 200. Waaw, ñun nag sunu ñàkk xam moo tax ñu yaakaar ne daa wax 200 jamonoom. Te lu ci firnde mooy Sëñ Abdou Lahad ci boppam ñam daan joxe jamono jooju di ko maye daawul joxe 200 jamonoom. Am na jamono daana joxe lu ëpp 20,000, daana léeg-léeg sax am na ñooñ daana weesu 200, daana joxe 20,000 laa bëgg wax, 20,000 daana ko joxe ci ñum daan maye. Léeg-léeg sax 20,000 yi ëpp ba 30,000. Kon loolu mooy tekk ne Sëñ Abdou Lahad 200 yi nit ñi ñoo jàpp ne moom 200 yi la wax, te moom bind mi Sëñ Tuubaa bind ci loxoom moom la jàng di ko firi tudd 200. Kon yaakaar naa loola leer na. Kon mbokk yi, su ma bëggee tënk waxtaan wi ndax xaw naa gudd, su ma ko bëggee tënk indi synthèse bi, damay wax ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne tere naa képp ko aju ci man mu joxe can jigéen lu ëpp 200 dërëm. Jamono yi 1926 te mooy at mi sëñ mujj def ci déwén sa bu ñëw Tuubaa, at moomu boo yoree 200 dërëm nga ca am une tonne gerte. Ren jii ñu nekk campagne 2019 bi ak 2020, su amee 42,000 mën nga caa am tonne gerte. Lam waxoon ne ko wóobalul bul ji bul weesu 150. Jamono jooju ku am 150 mën nga caa am 7 tonnes, mën nga caa am 750 kilogrammes gerte, mën nga caa am juróom-ñaari barigo ak genn wàll. Ren jii campagne 2019 bi jëm 2020, ku yor 31,500 mën nga caa am 750 kilogrammes. Bu fekkee kilo bu ne yaa ngi ko jëndee 210 yi nga xam ne mooy prix officiel gerte, 157 500.
Kon ndigalu sëñ bi mi ngi noonu, 210 000 ci ki woomal, 157 500 ci ku woomalul. Sëñ Tuubaa nag wax ji daf ko wax ak fermeté, daf ko wax leeral ko, nee na lii ma leen digal, ku bëgg barke ak njariñ bul ko weesu. Ku woomal 200, ku woomalul 150. Mu ne nag ku ko weesu nag na xam ne ku def lu ko neex dajeeg lu ko naqari, ku def lu ko soob dajeeg lu ko soof. Kon daal di nag goro yi buñ téyee jabar ji bañ koo jox jëkkër ji ngir ñàkk a matuk can ga, booba dañu war a xam ne kon 200 yi bari na. Bu fekkoon ne 200 sunu 200 yu yomboon na ci jamono jooju, kon yaakaar naa di joxe am looy avance du ci des. Mu ne waaye tamit jëkkër ja bu amee lu mu avance ca can ga, am lu mu desal, du sañ a dencaat beneen soxna doonte ñeenteel la, lu dul daa joxe can gu jëkk ga. Can nga tamit mën na koo joxe ci xeetu marchandise yépp, waaye nag bu koy joxe ci marchandise moom du ko xayma, goro ya duñ ko xayma, waaye ña koy xayma mooy ay jàmbur yu maandu. Sëñ Fallou bi mu ñëwee 3000 yëmu dig la woon, booba mën nga caa am 46 saaku ciment. Boo ko xoolee jamono jii day jege 30,000. Mën nga caa am xaaju barigo, xaaju tonn ceeb, te mooy juróomi barigo. Boo xoolee li ceeb di jar fii ñu toll, juróomi barigo yi dana dem 152 500. La ca toppaat mooy 200 yi ñuy wax 200 Sëñ Abdul Ahad yi. Sëñ Abdul Ahad de moom duutoon 200 jamono. Moom li mu wax leer na, jàng naa léegi texte bi, da ko daa wax ne Sëñ Tuubaa ndigal li mu digle woon, ndigal loolu dama leen koy wax ni mu ko bindee ci loxoom, firi leen ko. Ba mu koy firi nag ba àgg ci ala mi atay dirhamin yi la tudd 200 yi. Nit ñi ñàkk ko comprendre, ñu ne 200 yi Sëriñ Abdul Ahad, te fekk Sëriñ Abdul Ahad moom indiwul 200. Texte bi Sëñ Tuubaa waxoon la jàng firi ko. Kon mbokk yi, lii rek lañ doon indi tey ci jataay bii nga xam ne mooy daaray sëriñ bu mag bi, ñu di ko amal alal bu jot ci waxtu wi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla def ñuy dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yuy jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, te sax ci ragal Yàlla ak topp Yàlla. Te waxtu wu ne, saa su ne, ñuy gën a dolli ko bëgg Sëriñ Tuubaa ak wóolu ko ak yaakaar ko ak topp ko ak doyloo ko ak ay jëfe ndigalam, tey jëfe ndigalam, tey bàyyi tereem. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.